Ci diggante Eumeu Sène, Tapha Tine ak fan la Sa Thiès ak Balla Gaye war a jëm.
Dëgg la.
Buzz. Làmb kenn mënu koo jeexal.
Waaw, c'est très important.
Làmb kenn mënu koo jeexal.
Hein?
Kenn mënu koo jeexal.
Ñëwal.
Sa Thiès ni ñëw bokk ci coow li. Ni ñëw bokk ci coow li ci Modou Lo. Lu muy xaar? Fan ngeen di yóbbu Sa Thiès ay Eumeu Sène, loolu lépp mën naa ne. Mais Sa Thiès daa génn ci combat coow loo xam ne nii Reug Reug bokk na ci mbër yi gën a pare ci làmb la daan. Ku daan Reug Reug, Modou Lo jël sixième bi teg ko biir Pikine, daan fa Eumeu Sène, daan fa Ama Baldé, war a jàkkaarloog Boy Niang lu tolloog 2 mois. Mais Sa Thiès na ko Modou Lo may sens comme ni mu mayee sens Boy Niang, comme ni mu mayee sens Ama Baldé.
Kon Fadam, yow da nga génn feneen, yow fu ñuy wax ñëpp tey yow génne nga Sa Thiès feneen.
Ànduma ci yooyu de. Nañu may Sa Thiès sens comme ni ñu ko mayee Ama Baldé, may ko Boy Niang, nañ ko may Sa Thiès. Sa Thiès Modou Lo la war a bëreel. Te Modou Lo lii intérêt ci combat bi mooy mu jël Sa Thiès. Xanaa xamoo Modou Lo bu bëreeg Boy Niang te jëlul beneen mbër, day tax Boy Niang day gën a nekk à l'aise, mais bu bëggee teg pression Boy Niang, na jël beneen adversaire teg ko ci kawam. Waaw, waaw.
Modou Lo ko ne woon benn avance Toll nii.
Maa bañ foofu nanguwuma de.
Non, non, kaay ma ko la ñaari ba Sa Thiès li fi gars yi def la def. Li fi gars yi def la def.
Non, Waxuma ci Sa Thiès de. Modou Lo, Modou Lo, aha, waxuma ne Modou Lo warul jël Sa Thiès de. Ñaari avance yi nga wax laa nanguwul.
Lu tax nga Nangu woo ko, nañ ko pelloo.
Kan, Modou Lo?
Waaw, maa ngi nuyuwaat Fadam, di nuyu Alaaji Buzz, parce que gis nga làmb dafa nekk loo xamante ne gis nga ñaari avance ci làmb, fi làmb toll fi mu nekk nii, dina yokk coow làmb. Yow mbër bi dina la yokk coow, nga nekk au top, ñuy wax ci yow chaque instant, parce que dañuy wax ci yow ci fii, di wax ci yow ci fële. Mais ñaari avance, c'est très dangereux. Man duma ko digal Modou Lo, duma ko digal beneen mbër.
Lu tax c'est dangereux?
C'est très dangereux. Non, dafa bari aspect yu ci nekk, parce que tey jii boo xoolee biir Pikine am na avantage si Modou Lo, parce que ñaar ñi ku ci nekk mi ngi daw moroom bi, comprendre nga? Beneen kaa lay nekk nag.
Mais mais Métrage li mu war a xam mooy diggante Modou Lo ak Boy Niang mi mu war a bëreel, combat bi àggatul sax 2 mois. Bu fekkoon ne combat Modou Lo Boy Niang, xaaral rek ma ñëw, métrage.
Waaw, léegi léegi nag
Bu fekkoon ne combat Modou Lo, gis nga métrage, lamb fi Modou Lo toll ci lamb mooy benn mbër boo xam ne ci lamb li ko neex lañ koy fay ci lamb, combat yi ko arrangé lay jël.
Ko neex lay bëreel.
Fu ko Lu ko neex lay bëree. Gis nga, xoolal li problème bi mooy Modou Lo dafa am lu mu waxoon Sénégalais yi, mooy su ma nekkee roi des arènes, xale yi gën a tàng ci làmb laay may sens.
Jógee gu ci nag, bàyyi ba mu pare ci, bàyyi ba mu pare ci Boy Niang rek.
Métrage dafa am bunt yi làmb toll yi ñu toll. Dafa am fu làmb toll, mooy benn bunt mooy làmb dañ ko doon communiquer bu maal boo xam ne dafa demoon ba bëri woon na mbëri tukki, looloo taxoon ñu tukki de daw làmb. Làmb ci benn niveau.
Man mii ci laa bokk.
Xaaral ma ñëw. Làmb ci beneen niveau boo xam ne ni tey jii alir bii làmb yor waruñ koo rey. Xam nga li koy defar mooy les combats de choc, les combats de gladiateur nañ ko delloo si. Modou Lo daa dugg Pikine daan Boy Niang, daa dugg Pikine daan Ama Baldé, daan Eumeu Sène, war a bëri Boy Niang lu tolloog 2 mois. Bu fekkee ne Sa Thiès mii def ay preuve ci làmb, balaa dara xew Modou Lo na ko jël boole ko ci rangi, lu ko neex lañ koy fay, te mën naa bëri moom ci saison bii ñu nekk nii.
Weddiwuma loolu de, loolu man ànd naa ci à 100%, waaye nañ bàyyi ba le 2 janvier. moo ñu wax ak moom ci Sa Thiès.
Xam nga man Xam nga man li may bañ ci làmb. Li may bañ ci làmb mooy mbër mu ndaw bu defee ay preuve am dañ ko war a may chance.
Non, man nangu naa loolu de.
Xoolal Eumeu Sène tey jii bi Sa Thiès dugg ci biir làng gi da koo tàccu. Xam nga tax mu tàcc ko? Dafa am ay mbër yoo xam ne nii ci aller nga leen war a jël, am mbër yoo xam ne nii ci retour nga leen war a jël. Franc benn intérêt la am ci àddunaam, mooy bëreeg Sa Thiès. Lim ko mën a apporter moo gën fuuf Lim ko keneen mën a apporter, ndax Sa Thiès ko daan du gàcce ci moom, te daan na Sa Thiès, raw na ay moromam. Sa Thiès benn cible la am ci làmb, mooy bëreeg Modou Lo, le roi des arènes. Te gis nga làmb daa am mbër yoo xam ne ni ci aller nga leen di jël, am mbër yoo xam ne ci retour nga leen di jël. Sa Thiès amul benn intérêt ci làmb guddi yi ñu toll, mooy bëreeg koo xam ne ni tey jii cote de popularité am ragé na. Gis nga fii làmb toll, fii làmb toll, Tapha Tine dafa positionné woo position boo xam ne nii bokkut ak Sa Thiès position bi mu positionné woo. Diggante Modou Lo, Boy Niang, ku ci daan tey jii mën ngaa bëri Tapha Tine. Tapha Tine daa war a bokk ci course bi comme ni ci keneen bokkee. Gis nga Balla Gaye numéro 2, gars yi maa ngi dégg sànq ba léegi gars yi naan Balla Gaye ay Tapha Tine. Déedéet, Balla Gaye xale lay bëreel. Jàppal li ma la wax bëgg.
Fadam, Fadam, am na looy junj foofu de.
Balla Gaye xale lay bëri waat bi bëri ci làmb.
Fadam, am na looy junj foofu de.
Bu non sa làmb day toll foo xam ne nii buzz amatul benn promoteur bi jël xaalisam di ko def ci ay ñaari mag. Nañu jël combat de coow yi ñu delloosi ko, communication wu làmb mën a màgg. Buzz, Balla Gaye numéro 2, làmb moo gëm Balla Gaye numéro 2. Làmb moo tey ay supporteru Eumeu Sène, ay supporteru Tapha Tine la Balla Gaye siif dugg ci biir làmb ñuy jubilé.
Ñaari xale dañoo fi des ñu bëreegul, Siteu ak Reug Reug.
Bu la ki dara bett de, lamb laay waxee nag.
Coow lamb rek lay wër kii.
Waaw, mais fi lamb toll, maîtrise lii may wax nii du ko mën a nangu, ndax am na ci Droit.
Non.
Xam nga tax du ko mën a nangu? Muy Modou Lo mooy challenge bi ci lamb. Sponsor yi tey jii, demal nga ne sponsor yi tey jii damaa yor Modou Lo Boy Niang, yor Modou Lo Sa Thiès. Bës da ngay décrocher sponsor yi gën a mag ci àdduna bi yëpp, da nga koy téye.
Kon Fadam, fu Tapha Tine jëm balaa mitrailleuse di ñëw, fu Tapha Tine jëm?
Tapha Tine mooy communiquer boo xam ne nii tey jii Tapha Tine, diggante Modou Lo Boy Niang bii, Modou Lo, Tapha Tine bu fi nekk di dëpp.
Xanaa kon Modou Lo ñëpp lay bëreel.
Modou Lo Boy Niang na ñëw taxaw, ki daan damay bëri moom. Mais ba Tapha Tine dafa bokk ci làmb.
Bu baax.
Tapha Tine dafa nekk benn géant boo xam ne nii, gis nga defet. Bës, gis nga defet bokk na ci liy dimbale mbër ci làmb. Bës, déglul baax li ma lay wax. Man nag damay topp làmb. Man en général damay toog nii, xoolal fii ba 4 heures du matin nii laay nekkee, làmb rek laay topp. Damay seetaan ancien combat yi fi amoon yépp. Mais lii ma lay wax na nga ko bàyyi xel bu baax.
Waaw.
Modou Lo ñàkk réussir ci Bombardier moo tax mu daan Ama Baldé. Période bi Ama Baldé toll dem jëli ji Modou Lo xëcc titre roi des arènes, fu la Modou Lo tolloon dem jëli ji titre roi des arènes ci Bombardier. Te Modou Lo ku ko yeewoon 4 heures du matin dana ko doo daan Bombardier, dana la waxoo dëgg. Méthode bi mu ñàkkee contre Bombardier, noonu la ko Ama Baldé ñàkkee. Léegi Modou Lo lan la jàng ci Bombardier ba mën a dajeek Eumeu Sène, mën koo daan nekk roi des arènes? Ama Baldé lan lay jàng ci Modou Lo daje Gris Bordeaux jëm ci am ndam, dajewaat ak beneen mbër bu yor titre roi des arènes? Mooy làmb bés da nga ciy jàng loo xam ne nii moo lay def mbër. Bés da nga ciy liggéey loo xam ne nii moo lay yóbbu ci niveau boo àggutoon. Gis nga làmb day am combat yoo xam ne nii amul intérêt làmb. Làmb tey jii làmb moo ci gagné. Day am làmb yoo xam ne nii mbër moo ciy gagné. Mais communication tey bi am, làmb ni mu réussir, nga gis dañoo delloo si tey jii spécial, dañoo delloo si yenn xeetu làmb yi nga xam ne nii bu njëkk da nga daan gis ama supporter bës. Ñaata jour nga gis supporter seeni mbër bëri ñu daw ñibbi?
Waaw.
Ñi faraloon Jacob Baldé Wala ñu faraloon Mathieu Pereira wala ñu faraloon Albouri bi seen mbër daanee dañoo ñibbi.
Bari na de, am na ba tey. Am na. Ah non, dañ toog ba tey, wax nga dëgg de.
Xam nga lu waral loolu? Plateau bi Baye Alla Ndiaye teg moo riche.
Moo riche, c'est très important li ngay wax.
Plateau bu riche, supporter du ñibbi.
Dëgg la.
Combat yi, supporter yi ni ñuy waxtaanee seeni combat la ñuy waxtaanee yeneen combat, te dañuy bëgg a toog seetaan ko.
C'est très important.
Loolu nag laa ibbee rek ràmbal tuuti.
Naan ñaari baraada may gars yi ñu ñëw. Asalaamaaleykum.
Non, yow kay doo baraada.
Ñu ñëw ci làmb tey ji vraiment ñu ne rëbës ci coow li bokk.
Waaw, coow li xam nga Fadam moo gàddu coow li fu mu toll, dama koy bàyyi mu pirloo ko yow mitrailleuse rek may toog di déglu.
Ah mais bës tey nañ waxante dëgg. Eumeu Sène tey wax dëgg yàlla téewoon na ndamam si loxom. Bës Man mënuma d'accord mbër, mënuma d'accord mbër mu toll ne Tapha Tine nga touché ko ak ni nga ko touché ba Tapha Tine rëpp trois appuis, yow nga ne da ngay dem mbaar Tapha Tine pour rëpp xëcc ko mu rëpp def quatre appuis.
Lu ko xañ?
Man Eumeu Sène foofu la yàqee làmb, parce que biñ attee ba dem ñëwaat, maa ngi koy wax am di mi ma toogal, maa ngi naan ko pour man de taf Eumeu Sène perte na chance am ci combat bi, parce que Tapha bu yeewaatee ci biir combat bi dootul neex a daan. Fi mu nga xamante ni xeex ngeen ba nga xamante touché nga Tapha Tine mu rëpp def trois appuis, mais foofu da ngay teg sa loxo ci digg ginnaaw gi, xandaalu dem ci ginnaaw buzz.
Mais temps boobu nag, est-ce que moom foofu la doon jëm de, mais est-ce que tamit Tapha Tine may na ko?
Déedéet, Tapha Tine boobu xam nga Tapha Tine benn loxo la rëppoon, mais bi muy pour mu jóg, dafa mujj indiwaat beneen loxo bi rëpp ko.
Est-ce que xam nga Eumeu Sène ci ginnaaw la jëmoon?
Non mais non, Eumeu Sène jëmul woon ci ginnaaw de. Eumeu Sène da doon yóotu ngemb li pour fàq ko mu def quatre appuis comme ni mu bëree woon ak Bombardier.
Waaw, loolu la def bi mu xëccee loolu mu dëgër, da doon contourner pour dem ci ginnaaw, looloo tax Tapha Tine rëcc.
Mais boobu Tapha dafa jug, mais loolu Malick, même bu loolu amul tamit, yow ki nga dóor def na trois appuis, mais bul soobuwaat ci kaw, man pour man da nga koy mottali ak coup.
Waaw, xam nga Eumeu Sène tamit ni muy xeexee la.
Day xeex aveuglément.
Merci.
Day xeex aveuglément. Tey nag Beuz, Tapha Tine a gagné, mais Tapha Tine doit rectifier beaucoup de choses. Beuz, si Tapha Tine, li ma leen waxoon démb ak barki dem te wax naa ko Alaaji Fadam ci balaa bi mujjee def. Nee naa ko Tapha Tine tant que bàyyiwul, maanaam moom àdduna fi mu toll nii làmbam yëpp daf koy yemale ci uppercut droite. Boo xoolee tey uppercut droite moo ko dimbale, moo ko gagné combat bi, parce que est-ce que xam nga Eumeu Sène dafa jël coup?
Ah bon?
Si Eumeu Sène jël na uppercut.
Eumeu Sène jël na uppercut bi.
Si ci deuxième Daje ci deuxième runkum bi mooy looloo ko tax sax dem songi tànk bi noonu.
À quel moment?
Walaatal combat bu baax Beuz, biñ dajalewaatee ñoom ñaar runkum dóorante nañ foofu noonu, mais Tapha Tine am na benn instant dafa rocci crochet, dafa rocci droite bi. Bi mu ko dóoree Eumeu Sène dañoo tasaaroo ñoom ñaar. Biñ ñëwaatee Eumeu daa méb rek dem jëli tànk ba. Bi muy jëli tànk bi nag, man pour man waru woon sax jël tànk bi, da ko waroon cof jéem a jàllaat ci flanc bi, parce que Tapha Tine dafa tey dafa ëpp doole trop Eumeu Sène ci combat bi, nañu waxante dëgg.
Gis naa ñu daw takkante dënd, premier dugg ci géew bi teggante dënd, Eumeu Sène ne ko maa la mën, maa la ëpp doole, bu arbitre sifflé ma duma la. Loolu daf koy wax ci gémmiñam di ko articuler ba muy feeñ ci écran bi.
Mais maa ngi félicité Tapha Tine encore une fois tax ndax tey moo sauvé bis bi.
Waaw.
Dama la koy wax nga dégg ko, moo sauvé bis bi. Parce que biñ dawee daje Eumeu Sène di ko jéem a wër, Tapha Tine bañ mu wër ko foofu noonu, bi mu ko bumaxee mu ñëw, Eumeu dafa ñëw mbëkk ko ba pare rappel ko côté gauche. Tapha kor na ko foofu noonu, mais bu ko pompé woon, bu dóoroon rek foofu danañ fa xeex te lu ne mën naa xew si làmb ji instant boobu noonu. Kon Tapha vraiment a été vraiment très lucide.
Mais Alaaji Fadam, ndax foofu lox nga jàpp ni làmb ji yàqu na, Alaaji Fadam? Ndax foofu dangaa tiit jàpp ni làmb ji yàqu na?
Mooy ban côté?
Mooy moment bi nga xamante ne avant arbitre sifflé ñoom ñaar ñu nekk ci biti korante, am Eumeu Sène dóor, ñu jàppante korante, après ñu arbitre àtte leen, ndax da nga jàpp ni combat bi day yàqu foofu?
Waaw, boobu Eumeu Sène mu ngi woon mu ngi nekkoon ci position wu Tapha Tine bu orgueil bi yéeg. Boobu Eumeu Sène mu ngi ci position boo xam ne nii mooy Tapha Tine na orgueil bi yéeg.
Mais yéen tamit nag fii li ngeen fi expliqué tamit dafa bari te fii dafa gaaw quoi. Fii benn une seconde ngeen expliqué fi 35 prises mitrailleuse.
Waaw, non, combat bi combat bu riche la. Ñu bari nag dañuy wax naan ay Tapha Tine dafa war a changer xeexam ak dafa war a gën a kiiwaat. Tapha Tine li mu xeex tey jii, Eumeu Sène moo ko mayul pour mu xeex li mu war a xeex. Combat bi yëpp yaakaar naa waxtaan naa ci ak Fadam bi. Moom Eumeu Sène bu duggee ci biir gardu Tapha Tine, Tapha Tine du mun a xeex ak moom. Ndaxte Eumeu Sène bu waree dugg ci gardam, nekkul ne day ñëw dox dugg ci garde bi, day sànni crochet droite boo xamante ne te crochet bi muy sànni tey Tapha Tine ni mu bëree moom moo maanaam dafa bëree ci mode boo xamante ne mode bu difficile la.
Parce que li mu mënoo ne da bugguma Eumeu Sène dóor ma, bugguma Eumeu Sène jël sama tànk weñ ma. Comprendre nga? Loolu la Tapha Tine bëree. Tapha Tine tey mi ngi bëree di fatt ci kaw, di fatt ci suuf. Loolu tax coup yi ko Eumeu Sène dóor mu dal ko. Mais Tapha Tine tànk bi rek la gënoon a indi pour bu ko sawaay jëlee daw jël tànk bi mu bës ko. Parce que Eumeu Sène tamit buggul woon lu xeex ak moom mu fayu jaayu. Comprendre nga li may expliqué? Bu fayoo ba jaayu mu jël tànk bi weñ ko. Loolu la Tapha Tine doon bañ, loolu tax coup yi mu jël yëpp mu jël ko. Mais gis nga biñ commencé korante du uppercut, moom Tapha Tine dem na ci mëninam. Comprendre nga? Te Eumeu Sène normalement foofu tey bi mu ñëwee làmb foofu mu nooy dafa waroon a sax. Dafa bëree comme mbër moo xamante ne tey jii mbër moo xamante ne dañ ne la say millions ñi ngi ci après combat bi. Loolu la Eumeu Sène bëree. Bëriwul en tant que.
Mais Eumeu Sène tamit loolu lu koy dal bari na, bëri na ak Modou Lo noonu mu ñëwaat encore bëri ak Tapha Tine noonu, mooy manque de gestion.
Waaw, ni mu abordé combat bi sax noonu la ko waroon abordé, parce que bu fekkoon dafa ñëw bëgg xeex benn bennal ak Tapha Tine day ñàkk. Au lieu noonu la ko waroon a abordé combat bi, mais waru ko woon jeexee noonu, jeexalee noonu. Benn ñaar comme Tapha Tine dafa nekk mbër moo xam.
Deuxième round baa ngi noonu.
Bës, xoolal li ma lay wax fii, xoolal uppercut bi ma lay wax fii, fii la koy jëlee. Ci deuxième round bi la, deuxième round bi.
Waaw, ñu ngi ci deuxième round bi.
Voilà.
Parce que fii Eumeu mooy njëkk a ñëwaat ak crochet gauche.
Mais combat bi nag combat dàq ko yombul de, bi moo dàq fuuf Modou Lo ak Ama Baldé.
Seen morom.
Moo ko gën a
Ah, duma nangu de, duma nangu de. Combat Modou Lo Ama Baldé technique na, neex na.
Moo ko gën a équilibré quoi, bii moo gën a équilibré.
Non, bii kay mitrailleuse bii moo dàq. Bi naa
Waaw, bu yeboo, waaye comme combat boobu door nañ ci 22 coups te bii amul 22 coups. Awa doppi sax balaa ñu may saaga.
Xool leen, xool leen, xool leen. Bës xoolal, bës xoolal.
Ah waaw, moom loo gaaw gaaw
Ñaar la ci jël.
Gis nga.
Loo gaaw gaaw
Ñaar la ci jël.
Voilà, te nag dama lay xamal ne la que maanaam dooley loxo tolloowul.
Mais moom nag Eumeu Sène li mu doon def fii, Eumeu Sène lan la doon def foofu?
Quoi qu'on puisse Non, da doon rafetal jël.
Non, rafetulul jël de. Pourtant li mu doon def clé gréco la. Tànk boobu mu doon dajale. Tànk boobu mu doon dajale. Ta suufu tànk boobu mu doon dajale. Bu ko dajale woon ba téye ko. Loxo bii nii, parce que Tapha Tine daf ko teel a yëg mu def rotation, mais tànk boobu mu doon dajale, bu ko dajale woon ba jàpp ko, loolu clé gréco la. Du barewul loo koy gis ci làmbu kii. Loxo bi bu ko dajale woon ba tànk boobu mu doon dajale ci suuf noonu, bu ko jëloon, li mu bëggoon def ci kaw mënoon na ko def ci suuf, mun na jël loxo bi dugal ko fii kii ko.
Nan la ko doon def?
Loolu nag Tapha Tine da ko teel a gis, daal di def déplacement tour ko. Loolu tax Eumeu Sène dem. Ñu bari yaakaar Eumeu Sène dafa daan, moo daanul boppam, daanuwul de. Tapha Tine moo def rotation. Parce que dafa am tànk boobu Eumeu Sène doon jëlee ci suuf, doon dajale ci suuf. Bàyyil xel bu baax li ma la wax. Bu ko jëloon ba mu baax, jël tànk bi weñ boobu mu doon def, mënoon na ko def, mënoon na eggale clé bi, mënoon na ko tamit. Am na ñaari clé yu nekk ci biir, mais loolu lutte au sol la.
Man de Beuz, damaa jàpp ne sa waay xam nga daa am lu mu xasee woon Modou Lo ci ba ñuy bëre ñoom ñaar.
Non, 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 demeewul noonu de, da doon bëre de.
Ne ko da ngaa daanu um Sénégal yi, dafa doon bañ moom tamit loolu dal ko. Est-ce que looloo tax mu gaaw def noonu?
Non, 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 du tout.
Parce que Tapha Tine tànte na loolu de, Tapha Tine jéem na koo yëkkati de.
Non, tante na ko, mais Tapha Tine dafa yëg li Eumeu Sène doon def ci suuf, tànk ba cheville boobu mu doon Eumeu Sène doon.
Ak niñ jegee noonu suuf noonu, Eumeu Sène mu prise boobu loolu mënoon naa réussir ci foxat foofu.
Est non, mun loolu maanaam même bu ko doon def, munoon na jël ñaari quatre appuis, munoon na mat, mais loolu lutte au sol la boo xamante ne ñii di bëre gréco dañ koy utiliser.
Voilà. Léegi Beuz, léegi bu ñëwee, parce que dégg naa la nga waxtaan ak gars yi ci perspective yi quoi, vraiment. Man nag perspective yi Man xam naa ne chinois yi fii la ñuy jaar mere ma quoi. Chinois yi nag damaa yaakaar dañoo yaakaar ne làmb pour ñoom kese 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 la quoi.
Teg nañ seen ay plan de commencé nañ seen communication ba maa ngi may wax ak yow, maa ngi jot ñu naan ay Balla lekk na xaalisu Tapha Tine te Tapha Tine joxe na accord. Ñu maa ngi gis ay messages yu ñëw nii. Lépp ci chinois yi rek.
Buzz.
Waaw.
Balla Gaye Balla Gaye numéro 2 Tapha Tine du combat.
Man sa ginnaaw rek laa toog.
Ah.
Du combat.
Du combat jànq de.
Du combat. Nañ ñu bàyyi ay Balla Gaye Tapha Tine, bëggatuñoo gis loolu. Li ñu bëgg a gis mooy combat mag ak xale.
Ah, pourtant tey Pourtant tey ay mag ñaari mag a doon bëre, mais combat bu neex lañ bëre.
coow yi fi ne. Déedéet, déedéet, ñaari mag yooyu mosuñoo bëri ci làmb. Nañu jàppale ci ay Balla Gaye de dafa am ay combat coow yoo xam ne nii sponsor bu wonoon làmb ginnaaw da ngay daw nga ñëwaat. Eumeu Sène dafa am ay combat yoo xam ne bu ko jëlee combat coow la. Tapha Tine dafa am combat yoo xam ne bu ko jëlee combat coow la.
Coow da ngeen wër.
Li làmb soxla mooy Modou Lo na jël Sa Thiès dolli ko ci coow li. Balla Gaye numéro 2 jël xale. Eumeu Sène jël xale. Tapha Tine xaar diggante Modou Lo Boy Niang yëngal gësëm. Làmb dañu ci soxla mooy communication bu large, waaye ay combat wu lijjanti yooyu soxlaatuñu ko ci làmb, te loolooy rey làmb. Fii làmb toll nag, am yenn sponsor yoo xam ne gisoon nañ leen a gis ñu ngi ñëwaat ci làmb. Nañ ñu dimbale combat wu naan ndox yooyu, bëggatuñu ko. Bëggatuñu ko de.
Vraiment tey kontaan naa ci Fadam.
Non, bëggatuñu loolu, bëggatuñu loolu.
mais nag Beuz neexul ba neexul ba neexul, mais Fadam Dëgg quoi.
Tapha Tine Maa ngi koy lancé benn message.
Dañoo doyal, dañoo doyal.
Tapha Tine, da ngaa def ay preuve ci làmb, da ngaa dugg Pikine daan fa Eumeu Sène, daan fa Boy Niang numéro 2, Ama Baldé daan la. Modou Lo dugg Pikine daan fa Eumeu Sène, daan fa Ama Baldé, te réussir nga fu Modou Lo réussir agut. Bu subaa na nga communiquer ci Modou Lo, lu la neex waxal, ndax Modou Lo mooy coow li.
Non, damay la jaratul sax ay jaratul
Sa Thiès mooy Sa Thiès na ko Modou Lo may saasam comme ni ko mayee Ama Baldé, may ko Boy Niang.
Fadam, dama lay bëgg a wax benn affaire nga dégg ko. Jaratul sax ay communiqué saa ci maanaam Tapha Tine ndëndëm dafa warta sampe fenn fu dul ci diggante couronne royale.
Ah.
Nañu wax dëgg, loolu mooy li dëgg. Tapha Tine li muy
Loolu mooy yoon fi ñuy xaar làmb du détail yooyu. Man li ma bëgg a dégg ba fi làmb toll, képp promoteur boo xam ne ni yaa ngi jël làmb ñaari mag di ko tëgg, ñuy rey làmb ca nga bokk. Li ñu soxla mooy combat coow. Siteu Lac de Guiers numéro 2 làmb coow la, te Sénégal gépp a ngi koy xaar dimanche. Balla Gaye numéro 2, sénégalais li ñuy xaar ci yow, li ñuy xaar ci yow mooy nga jël combat boo xam ne nii mayaatal xale sens, rawatina xale yoo xam ne ni tey jii buñ jógee àdduna jóg. Moo tax kaay ma xamal leen ñaari ba de làmb le 19 bii bu ci Siteu réussir day bëre Balla Gaye déedéet. Man maa leen ko wax te ci live laa koy wax, àdduna bi mu may dégg.
Wala mu bëre ak Ama Baldé.
Bu si ban Ama Baldé, Siteu laa la wax, bu réussir contre Lac de Guiers numéro 2 day bëreeg Balla Gaye numéro 2. Man Fadam maa ko wax.
Fadam am nga fit de.
Barke Serigne Babacar, ci lan mooy fit? Wax ci làmb fit la.
Mais Mais Siteu
du fit. Balla Gaye, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Sa Thiès do xam nga moo daan Siteu.
Waaw.
Combat Siteu Sa Thiès tafewul. Sa Thiès na ko làmb may chance mu dem bëri jéeg Modou Lo mi nga xam ne nii mooy coowu làmb.
Mais Siteu Ama Baldé, est-ce que d'accord Siteu Balla Gaye numéro 2?
Déedéet, Ama Baldé daa am fu muy jëm.
Fan la jëm?
Nañ ko bàyyi mu génn ci Gris Bordeaux, ñu doog koo dugal ci combat coow. Làmb day toll période yoo xam ne nii, gis nga Modou Lo dafa am lu mu doon def contre Bombardier, te loolu ko jàngal fu mu jaar ba daan Eumeu Sène, fu mu jaar ba daan Ama Baldé. Te Modou Lo bi muy bëri jéeg Bombardier, Sénégal gépp dañoo taxaw ne Modou Lo nekk na roi des arènes. Mu àgg, Bombardier rectifié ko. Rectifié boobu noonu la rectifié Ama Baldé. Fi làmb toll mooy amatuñu benn combat boo xam ne nii dañ fiy nekk di ko négocier di ay combat nangam ak nangam.
Man de Beuz, bu nekkutoon benn code bu am ci làmb, mun naa la wax combinaison yi ni muy demee, mais maanaam man avance bi nekk ci diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye moo tax man munuma laa wax combinaison yi ni muy demee.
Déglu baax li ma lay wax. Waxoon naa leen fi ne Balla Gaye ak Eumeu Sène du ñu bëri.
Waaw, mais avance boobu ñu koy def.
Ma taxaw
Avance boobu ñu koy def.
Ban avance?
Mais avance bi Balla Gaye jëlagul avance dégg naa.
Avance amu ca. La ma dégg man, avance amu ca. Li ma dégg mooy fi làmb toll, nañ ñu dimbale ay Balla Gaye ak Eumeu Sène du làmb. Amul benn intérêt làmb. Combat yooyu amul benn intérêt làmb. Li làmb soxla mooy xale yi nekk ci suuf te war a jóg jëm ci kaw, na leen mag ñi jël.
Fadam, am na ko lay
Muy Modou Lo di Eumeu Sène.
Di
Lac de Guiers bu
Mais ci logique bi Fadam waxee, Eumeu Sène ak Sa Thiès, combat bu neex la kon.
Tapha Tine. Mais déglu ma la, loolu Sa Thiès moo ci bénéficié wu.
Amateur yëpp tey stade bi loolu lañ doon wax, stade bi yëpp.
Sa Thiès dafa am ñaari combat yoo xam ne dafa nekk ci kanamam. Numéro 1 bi mooy Sa Thiès Modou Lo. Bu ca mënta jot dem jëli ci Eumeu Sène, mais Modou Lo mooy base Sa Thiès, mooy ay avantage am, mooy li nga xam ne ni tey jii Modou Lo mooy challenge bi.
Léegi Lac de Guiers bu daanee Siteu, fu mu jëm?
Lac de Guiers fu mu daanee Siteu, Lac de Guiers Tapha Tine.
Waaw, mais est-ce que
Lac de Guiers bu daanee Siteu, combat am ak Tapha Tine mooy combat bi gën a métti ci làmb.
Cey Fadam moo lambe.
Waaye tey jii loolu mënaguñ koo wax. Xam nga tax mënaguñ koo wax?
Waaw.
Siteu tokaar la ci kanamu Lac de Guiers numéro 2, waaye mën naa génn outsider. Bu leen jël làmb ji yëpp ngeen jox ko Lac de Guiers numéro 2. Siteu dafa am cër ci làmb te mbëru loxo la, te Lac de Guiers numéro 2 day bëri combat boo xam ne combat danger la ci carrière am. Ni Lac de Guiers di bëri combat danger mooy maa daan Siteu, Lac de Guiers du ci jubilé. Maa daan Siteu, Lac de Guiers du ci jubilé. Mais Siteu niil naag Lac de Guiers 2, victoire la. Siteu daan na Lac de Guiers 2, fan la Lac de Guiers 2 jëm?
Siteu kay Avertissement sax.
jox làmb li moom. Lamb dafa dépassé ñuy communiquer communication boo xam ne communication négociée dafa jeex ci lamb. Lamb amatul benn communication boo xam ne dañ ko war a def di ci négocier. Fi lamb toll, ñoom Balla Gaye dañ leen a mayoon chance ba ñu àgg fi ñu àgg. Modou Lo dañ koo mayoon chance bi Bombardier di jël Modou Lo ba Bombardier moo raw Modou Lo te da koo may chance Modou Lo yéeg. Eumeu Sène bi muy jël Modou Lo dafa may chance Modou Lo, ndax Modou Lo bi Eumeu Sène di daan Balla Gaye numéro 2, Modou Lo moo bëri spécial ba. Mais ay preuve mu indi Modou Lo fii mu nekk ba mu nekk roi des arènes, na may Sa Thiès chance.
Waa léegi
Loolu mooy avantage u làmb. Mu boole ñetti xale wala ñeenti xale yi ci gën a tàng ci làmb. Bi mu nekkee roi des arènes daf leen a may chance. Kon Modou Lo am na mille chance, benn honneur boo xam ne ci làmb marqué na point boobu. Mais fi làmb jëm, soxlaatuñu benn combat ñaari mag, bëggatuñ koo gis, ndax loolu day delloo làmb ginnaaw te day rey sponsor yi nga xam ne ñoo ñëw ci làmb te amul visibilité.
Léegi Franc bi nga xamante ni yaa ko tuddee Francisco Ndiago nag, moom fu mu jëm?
Franc, Sa Thiès bëri moom, loolu mooy avantage u Franc, mais du avantage ci Sa Thiès. Sa Thiès bu mu jël Franc ci retour la ko jël.
Bombardier lay xaar.
Bombardier lay xaar. Kaa leen ma xamal la ñaari baat. Combat bi nga xam ne ni tey jii Jamaïcain, man su doon maay moom.
Bës nga ne Franc ku muy xaar?
Franc Bombardier wala ku daanu ci Lac de Guiers 2 ak Siteu.
Buzz, man su ma doon maay Jamaïcain, man bu doon maay Jamaïcain, su ma xëyee damay jox Franc avancé. Xam nga jox loolu togg bu dul nëb la.
Xam naa.
Man su doon maay Jamaïcain bi jox bi nga xam ne ni maa tëgg Reug Reug Bombardier.
Eh Buzz, waxal.
Da Reug Reug Bombardier damay jël Franc.
Yi ñu bàyyi ma de, ñuy bind sama tur bi nii.
Xoolal, xoolal Buzz, bu doon man la, bu doon man la, bu doon man la, bu doon maay Jamaïcain, damay xëy dem joxi Franc avance. Xam nga tax war ko jox avance?
Waaw.
Lambu Franc du biir day xëy wasin. Combat bi Franc di amaat duñ ko dox une semaine te coow mooy tax ñu dox ko.
Waa Fadam, Pikine du ngeen ci wax nag yéen, Pikine moom du ngeen ci wax. Ah, man de tey dinaa.
Pikine tey neex na de. Pikine tey gis naa Jacob Balde ñëw feelu Eumeu Sène.
Foofu laay dawee. Coow loolu du ma fekk.
Gis naa Jacob Balde ñëw feelu Eumeu Sène.
Asalaamaaleykum Buzz, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Adja Souleymane kaddu.